Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, juróomi mbir mu ngi nii tax na doomi aadama bi lal si yaataam, yore kurusam, di ñaan suñ borom, te li muy ñaan suñ borom du ci nangu dara. Bi ci jiitu mooy ñàkk a teewlu, bëgg seetaan làmb, bëgg seetaan football, bëgg seetaan télé, bëgg déglu rajo, bëgg di wérd. Xamal ne teewlu loo, ndax Yàlla bindul benn doomi aadama mu am ñaari xol ci biir yaramam. Ñaareel bi, mbokk yi, mooy bokkaale suñ borom subhaanahu wa taala. Amul kenn kuy bokkaale Yàlla di ñaan suñ borom di ko nangul, ndax buur nee na dinaa baale bàkkaar yépp ba mu des bokkaale. Ñetteel bi mooy ngistal, guddal kurus pour ñu wax diw sëriñ la, pour ñu wax diw mooy maaman bi, pour ñu wax diw moom mooy xalifa bi, wala diw moom mooy imam bu mag bi. Loolu boo ci nekkee, xamal ne li ngay def suñ borom subhaanahu wa taala du ko nangu, ndax ngistal buur bi subhaanahu wa taala gërëmu ko. Mbokk yi, ñeenteel bi moom mooy doomi aadama bi bu fekkee ne wax bu mu wax rek dafay kàcc, nekk ci fen, ci jaxase, ci ràmbaaj, kooku tam bu ñaanee suñ borom subhaanahu wa taala du ko nangu, ndax yonent bi dafa wax ne al muslim laa yakzib, jullit du fen. Juróomeel bi te moo koy tëj mooy bëgg mën a mën a mën a di fëgg dënn, jàpp ne yow yaa jege suñ borom, jàpp ne aras ngay fanaan yi, jàpp ne say maam bu ñu ñaanee day nangu, loolu donn nga ko ci ñoom. Mën a mën a te fekk doo dara, ndax doomi aadama bi démb liir la woon, dañ ko doon dimbali, tey mu mën dara, ëllëg ci néew lay mujj, dañ koy gàdduwaat rek dugal ci biir bàmmeel. Kon yëf yi du kenn, kenn rek la, muy buur bi subhaanahu wa taala. Mbokk yi, nañ leen yeneen te jàmm, buñ ko defee rek suñu àddina mën a neex, suñ dund mën a barkeel. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.